Sant Yàlla, julli si Yonent bi, ñu ngi nuyu Sénégal yëpp, di nuyu tamit aussi waa formation Wally Seck ak waa Wally Musique, waa Wally Family, Balago Family. Tey naqar gi ñëpp ñoo ko bokk, ñëpp am nañ naqar tey, mais Yàlla li la njëkk bind ka juddu. Dañ ñaan Yàlla suñu borom fi mu fee mu tëdd ne gënal ko fi mu jógee woon. Man sama wareef rek laa def, parce que Papa Thione dafa baax, bëgguñu ñun bu ñu saa yi ñu mësee ñëw fii réunion këram gii nii, daf ñuy yaatal, dafa yaatu, nit ku baax la. Dañuy ñaan Yàlla nag fee mu tëdd ne Yàlla na ko gënal fi mu jógee woon. Di wax Wally, Yàlla na ko Yàlla may xolu muñ. Ñi des si kër gi, Yàlla bàyyi leen fi ba si kanam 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 kanam, ak suñu yaay mama Jaaga, Yàlla bàyyi ko fi bu baax ba si kanam kanam kanam. Di leen ziar nag yéen journalistes yi, parce que yéen tamit soo ba léegi sonn ngeen, yéen a ngi nekk ak ñun, xam nga, duñu masaw, xam nga, di jël image affaire yooyu, parce que dafa am solo. Léegi day wane waa Sénégal ñu ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk bàyyi, te àdduna bi amul benn solo, lépp loo fi gis day jeex. Nit yor na ay milliards, xëy dem bàyyi ko fi. Tey jii nii bu ñu xoolee suñu papa ji tëdd fii, duñu juum. Instant bi ñaan rek nañu mën ci moom, dañuy ñaan Yàlla suñu borom fi mu tëdd nii gënal ko fi mu jóge woon, Yàlla xaare ko àjjana ak ñu mu fa fekk ak ña ko fa fekk. Maa ngi nuyu ñëpp, man nag mënumaa wax parce que tey moom mooy loolu noonu.